Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokki internet yi, mbokki réew mi, mbokki àddina, tey dama bëggoon ñu waxtaane mel ni mbir muy bokk, ndax bokk kat sunu borom moo nu ko boole ba pare xippi ay bëtam nag dinu xool, di xool sunu doxalante digganteeg sunu bokk yi, digganteeg sunu dëkkandoo yi, naka lañ koy doxale. Waaye mbokk yi, ma bëgg rek ñi nga xamante ni ñoo may siiw di samay fans, wax naa leen ni leen YouTube bi bu ma sañoon dama ciy am 5000 abonnés, te neen doo ngeen ma mën a dimbalee mooy bu ngeen gisee vidéo bi am na fu ñu bind s'abonner en rouge, foofu rek ngeen di cliquer dugg ci biir compte YouTube bi. Waaye mbokk yi, may wax ni am na sama benn magu arab bu ma waxoon ni ma yonent bi daan na digle ci bokkoo ak dëkkandoo ba ñu jàpp ni sax boo faatoo sa mbokk dëkkandoo danga fa war a donn. Kon ak bokkoo sunu boroom ak Yàlla ak yonent bi ak sunu mag ñu baax ñi daan nañ ko digalante. Mu am rek benn anecdote bu ndaw bu ma ci bëgg a nettali, boo xamante ni mën naa ni sax lépp la waaye jàngale la. Dafa am genn góor goo xamante ni dafa nekk ci benn dëkk. Bi mu nekkee ci dëkk bi nag, waa dëkk bi dañuy def heure bu ñu demee ca teen ba di jukki ji rek, bu nu dugalee baag bi, bu nu génneewaatee baag bi, baag bi buumu kese la ñuy xëcc, baag bi du génn. Ñu di ko def 3 fan ba mbir mi affaire bi mujj bi affaire bi jaaxal leen, ñu jàpp ni ay rab la. Ñu waxtaan ak benn waay yoo xamante ni doxandéem la woon ca dëkk ba. Waaja li leen man de mën naa leen a dimbalee menn mbir. Mbir mi mooy ngeen takk ma ci ay buum, yoor ma ci biir teen bi, mu dugg xool lan mooy tekki baat bi. Waa dëkk ba ni ko ay ca, waaye ñun jàpp nañ ni day du neen de, jàpp nañ ni ay mbir la. Mun leen Yàlla baax na. Ni leen nag benn condition rek laay teg ci pour ma dugg ci teen bi, mooy ci ñiy xëcc buum gi pour ma génn, sama mbokk da ciy bokk. Waa dëkk bi xool dëkk bi yépp, moom amu fi mbokk. Ñu ne ko waaye loolu jaru ko, bu dee xëcc rek ñun ñi nekk ci dëkk bi mën nañ laa génne. Mun leen mukk ci àddina, sama mbokk kay day bokk ci ñiy xëcc buum gi. Ñu wax wax waa ji ne leen sama mbokk da ciy bokk, te pour moom ñu indi mbokkam il faut ñu takk saret daw 7 kilomètres doog a indi mbokkam. Waa dëkk bi xalaat xalaat xam ne amuñu pexe, ñu ne ay ca nan def noonu, ñu takk saret dawal 7 kilomètres jëli benn ndijaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay indi ko. Ñu yeew waa ji dugal ci biir teen bi, mu dugg, ndekete benn dàngin moo nekk ci biir teen bi. Bu nu yooree baag bi rek, dàngin gi tekki buum gi, bàyyi fi baag bi, buumu kese gi digg. Waa ji jàpp dàngin gi yeew ko ba mu ne ngodd, mu tungoom ko ba pare yeew boppam ni gaa yi xëcc leen. Gaa yi di xëcc, di xëcc, di xëcc ba egsi ci buntu teen bi. Comme moom dafa tungoom golo gi, dàngin gi, bopp dàngin gi mooy njëkk a génn. Bi ñuy xëcc ba bopp dàngin gi ni tël, ñépp daw bàyyi buum gi ba mu des mbokk mi kese. Moom waxoon ni day bokk ci ñuy xëcc. Mbokk mi téye ci buum gi rek, téye ci buum gi rek, di jéem di xëcc, di jéem di xëcc ba waa ji génn, teg fële golo gi, génn taxaw ni ko ah billaahi, ku xeb mu bokk di nga xam ne suñu bokk bokk li ci suñu borom dëxëñ xamoo ko. Xamoon ni bu ci keneen duggee ku dul yow, ñépp bàyyi ma, ma dellu ci biir teen bi dee. Looloo waral ma ni sama mbokk na ci jàpp. Kon mbokk yi, ma leen di wax ni leen ku am sa mbokk na ko fonk, ndax koo xamante ni booy ñëw ci àddina ci say loxoy bokk ngay njëkke, booy dellu ci suñu borom ci say loxoy bokk ngay mujje. Boo amee ak bokk na nga ko fonk. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.